Yi gën a faar maanaam ci semaine bi ñu waxtaane ko. Mais fi ñuy dikkaat, keroog bi ñu suñu émission bu ñu mujjee def samedi bi passé, ñu ngi doon waxtaan ci wàllu maanaam arrestation yi nga xamante ne am na. Bi ñu fi jógee, yaakaar naa ne ay 4 heures de temps yooyu ñu xamal que ni Assane Diouf arrêté nañ ko. Alors démb 22 heures ñu arrêté Bassirou Diomaye Faye. Alors aussi ban jàngat nga am ci loolu?
Waa, xam nga, man ci sama gis-gis, lu may def, su ma jege woon président bi, du ma ko digal loolu. Waaw.
Boo jegoon président bi doo ko
Man du ma ko digal pour kenn jàpp kenn ci moment bii ñu toll. Wax dëgg Yàlla, parce que tey la fait que ngay dem di jàpp gaay yi, ci ban condition nga koy teg pour jàpp leen? Sàccuñu, fenuñu, wurujuñu, waxuñu luy delloo réew mi ginnaaw. Ba pare ma wax la dara, asa jàpp Assane Diouf, jàpp Diomaye Faye, ñooñu kenn waru leen jàpp ci li ñu wax ni loolu lañ leen jàppee, ne dañuy woote pour gars yi di mobiliser wu pour musiba am. Xoola lu Ousmane Sonko, li ko Yàlla may, mayu ko Bassirou Diomaye Faye, mayu ko Assane Diouf. Xam nga lan la Yàlla may Ousmane Sonko? Te bu fekkoon ne gars yi Yàlla da leen a may loolu, ñu dañ leen a war a jàpp. Xam nga mooy lan? Ñëw leen xeex, ñu ñëw xeex. Kenn kenn la ko fi Yàlla may. Lu tax jàpp ñu kooku di jàpp ñii? Ñi mënuñu dajale sax 100 nit. Ndax Assane Diouf am na maqaamay ni ñëw leen xeex, nit ñi ñëw xeex? Diomaye Faye, est-ce que Yàlla da koo may ñëw leen nit ñëw leen rek 50 personnes ñëw?
Parce que Lu ñu jot ci information moom moo tax ñu arrêté ko mooy ci cadre dafa wax ci magistrat yi yu mu war wax yu demee noonu, publier ko, loolu waral ñu jàpp.
Waxal. Non, dama lay wax benn affaire. Xam nga tey wax kese, bu doon wax kese la ñuy jàppe nit, wax dëgg waa APR kenn du ci des. Jàpp nañ leen ñoom ñëpp. Parce que tey lii Bassirou wax, lii Assane Diouf wax, nit a nga ca ñoom di wax lu ko raw te kenn jàpp ko. Waxal rek. Booy moo lu tax ma ne la ñii jàpp ñu leen, dañ leen a jàppandi. Jàppee wuñ leen ci li ñu wax. Dañ leen a jàpp. Parce que bu fekkee li ñu leen wax lañ leen di jàppee, dañuy yamale ñi ko wax ñëpp jàpp leen. Te bu ñu jàppee ñoom duñ jàpp seen bopp. Waxa rek. Te bu fekkonte ne wax bi ci wax boobu la ñu tegu pour jàpp ñoom, seen APR googu kenn du fa des. Te ba pare ñii liñ leen di ragalee laa wax ba di leen jàpp, ci Ousmane Sonko la nekk. Ñii dañ leen war a jàpp, bàyyi jàpp Sonko. Kon ñoom ki ñu war a jàpp, jàpp ñu ko. Ki naan ñëw leen rek, nit ñi ñëw.
Mais Jimbori, est-ce que nekkul lii dañuy gën a may doole Ousmane Sonko? Parce que yaakaar naa ne ku mel ne Ousmane Sonko, kon ni ma koy expliquer, bu ñu gisee maanaam ñu leen di arrêté wala ñu leen teg yenn yi, est-ce que nekkul loolu moom mooy tax nit ñi di leen gën a bëgg?
Déedéet, ñii Ousmane Sonko, Yàlla def na ko ci deretu jaam ñi ba pare. Boo ko bëggee dindi ci deretu jaam ñi, da nga leen di fees xolli seen der yi. Te loolu defe naa mënta nekk. Ñii xam nga nan la ñuy def? Dañuy def réew mi, képp ku ci nekk sa xel dootul dal. Loolu la ñuy saxal nii.
Maanaam?
Fitna mënta weesu kenn ku si nekk boo naree wax dëgg di xalaat di ko di am xel ñaar. Fitna mënta weesu nit buy fen du ci am xel ñaar. Li mu wax, yaa ngi dégg, wax na ko, jàpp bi jaru ko, parce que lépp ci politique la jëm ba tey. Ci politique la rek. Gisoo nit ñi da ngay wax dara ñu ne ah kii day politique, politicien la. Kon wax boobu àggul ci nit ñi fenn fi. Du dëgg. Parce que président bi dafa taxaw ni li fi amoon dootul amaat. Du dëgg. Man de ba mu ko waxee dama ne ko fexe leen ba li ngeen defoon bu leen ko defaat. Te defoon naa ne bi mu nee li fi amoon dootu fi amaat. Defe naa lii nii du bu warul nangu gars yi di ko jéem a amal. Parce que gars yi fexe nañ ba nga xam ne lépp lu ñu def, bu ñu rayee melentaan sax ci président bi lañ koy teg. Kon bu dee man maay moom, du ma ñii ñëpp dama leen di bàyyi ñu dem. Parce que tamit lu njiin njaaga njaag mooy Ousmane Sonko. Bu fekkee da nga am looy def, demal nga wax ak ñoom, parce que ñooñu di génn wax yépp, seen patron mooy kan? Mooy Sonko. Du dëgg. Moom bu nee nit ñi génn leen, nit ñi génn. Bu nee toog leen, ñu toog. Ñee Bassirou Diomaye Faye ak ñoo ñëpp mënuñoo wax ba 100 nit génn. Wax dëgg Yàlla.
Man nag dama bu ma sañoon réew mi duñ ko indi ci façon yii ñu nekk.
Ku wax ñu jàpp.
Non, waaw, bu fekkante non, dañoo bëgg a tàmmal réew mi lu réew mi tàmmul woon. Parce que gis nga Ablaye Wade bi mu fi bëggee commencé di naan day topp ay nit ak day kii. Nit da ko woo ne ko lii boo ko defee mën na la topp. Yaa ngi dégg? Ñii bi ñu ñëwee tamit di jàpp ak a tëj. Am na kilifa gu baax gu ci mës a wax dara. Dafa ni terew ma la nga tëj, terew ma la nga tëj. Mais ñi lay remplacer moo ma jaaxal. Lépp loo gis mu nekk ci réew am na ku ko njëkk a commencé. Te loo bëgg a mucc ci coowam dawal commencement bi. Lii ñuy def nii, yaa ngi dégg? Su même beneen nguur bu ñëwee continuer di ko def, ñun la dul arrangé. Ñoom li ñuy def arrangé na leen, mais arrangé wuñu ñun. Ñun la arrangé wut. Parce que ñun wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ñun ñëpp ci Yàlla la ñu wéeru.
Dëgg la.
Mais dañoo ëppante doole ci sécurité. Ñoom wéeru ci dara ak am sécurité mu defe naa foofu la ñuy xalaatee ba def lii ñuy def. Mais bu fekkoon ni comme ñun la ñu mel duñ ko def. Wax dëgg Yàlla.
Alors comme ni nga ko waxee, ñu jëm ci appel le 17, Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang. Alors ku mel ni Ousmane Sonko, ku ko jegee comme Bassirou, alors ñu arrêté ko, yaakaaroo ëllëg ba maam bu procès bi amee mu juraat yeneen?
Waa xam nga tey bu fekkee da ngaa jàpp Bassirou yóbbu ko, nit ñi xalaat ci seen xel ne jàpp nañ Bassirou, jàpp nañ diw, jàpp nañ diw. Parce que Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, dafa yéen da ngeen am ay politiciens yoo xam ni boobu ba tey seeni jëf moo tëddut. Te seeni jëf kenn àttewu ko. Seeni jëf yooyu nag moo taxaw garanti politiciens yi mujjee ñëw. Parce que tey booy seet Abdoulaye Blondin Diop, jëf ay affaire am tëddul. Dia Mamadou ay affaire am tëddul. Lamine Gueye ay affaire am tëddul. Buñ ci dolliwaatee Karim Wade ak Khalifa Sall, moo tax boo laalee Ousmane Sonko dañ naan dañ ko bëgg a def comme ni ñu defoon diw, te ñun duñ ko nangu. Noonu lay demee. Léegi nag bu lim boobu ngay lim léegi bii soo laalaatee dañ naan waaw, comme niñ def Assane Diouf bëgg ko def Bassirou, loolu lañ ko bëgg a def. Dolli nga ci, chaque jour yaa ngi dolli. Pour man waruñu ci dolli kenn. Wax dëgg Yàlla, waruñu ci dolli kenn.
Kon daal arrêté bi daal doy na daal, moom nga ko loolu nga bëgg a wax.
Non, arrêté bi. Yaa ngi dégg. Ñii arrêté. Bu ma sañoon vraiment ñu bàyyi arrêté bi. Wax dëgg Yàlla, parce que ni ma gisee Sénégal nii ak Sénégal ga woon nekkul benn. Sénégal bu ñu demee bay takkal nit yi ay appareil.
Waaw.
Dem ba yow boo waaw, mais buñ nee démocratie, kenn ku nekk am nga droit lii sa xalaat nga wax ko, yow la concerné.
Dëgg la.
Waxal rek. Mais lii li nga xam ne dañ ko war a jëf ci réew mi, yaakaar naa ni ki ñu dénk moo koy jëf. Parce que ñii ñu jàpp mënuñoo wax a wax a wax a wax ba loolu ñuy wax ñoom nit ñi def ko. Waxal rek. Xam nga kilifa gi dafa ñëw, doomu bàjjanam di ko xool, dafa daan sol mbubb mu gudd, jël bu gàtt teg ci kawam. Nit ñi di nërëm nërëmi ci kawam rek, doom bàjjan bi xool ko ne ko yow bu nit ñi xamoon ni nga xayedee ñu lay topp. Mu ne ko mais man maa xew, yaa ngi dégg. Mais yow lañ fal, faluñ ñële. Li ñuy wax contre parce que falaguñ leen. Yaa ngi dégg. Mais bu fekkante ne mi ngi compter ci yow, xëy na ñoom li ñuy wax dafa doon dëgg. Waxa rek.
Alors comme ni nga ko waxee, samedi bi passé waxtaan nañ ci maanaam ci procès wu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñu woote appel lundi mu nekk ginnaaw suba. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waa xam nga man bu ma sañoon, Mame Mbaye doomu daara la, papaam doomu daara la. Mu xool ci bu dee dañ ko mën a ñaan entre jullit ak moroomam. Woo naa ci Mame Mbaye.